Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd ba, di sant sunu yaakaar Seyxul Xaddim, waaye di yeesal sunu jaayante ca murit bu mag ba, di ko sof ca jaayanteem gu réy ga nga xam ne moom la jaayante woon ca Mbàkke Kajoor ba sëriñ bi nangul ko ko. Waaye noonu it la ñuy ñaanale bu baax a baax Sëriñ Muntaxa Basiir, di ñaan sa borom guddal fanam, wéral ko, kàttanal ko ba naale nga xam ne subbund ko yëpp mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Waaye noonu it lañ koy ñaanale bu baax a baax sëriñ Amdi Mudu Mbenda, toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sa borom guddal fanam, wéral ko, kàttanal ko ba yéene ji nga xam ne am na ko ci yoonu maam bi yëpp mu àggale ko, waaye mboolem buntu kër Cheikh Ibra yëpp. Waaye noonu it la ñuy ñaanale bu baax a baax a baax sunu kilifa di sunu wayjur Serigne Cheikh Fall Mbor, toog toogaay yëpp Serigne Alil Fall Mbor. Tey ñu fekk si ko fii tey ci pencum Serigne Alil Fall Mbor, mu war ñoo defal waxtaan woo xam ne xam naa nag damay wax ne Serigne bi moom day géej goo xam ne boo toogee ak moom doo xam looy laaj, waaye nag dañ koy jox rek. Kon xam naa Serigne bi, bu ko defee dañ lay jox kàddu gi rek nga nuyoo, bu ko defee ñu tàmbali waxtaan wi. Bisimilah sëñ.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Saddid lisani nawwir janani safi amani wasid baraay saxrata dayra li xutta mayra fal takfi jawra liman yuray an xisiyaali min ad-dalaali wa bil alaali xali siraay xilni kitaaba qulil kitaaba qabla mataaba yastiraay yaa xayra rabbi xayra murabbi tayyib taxal bi baadati jaay salli wa sallim ala mutammi kulli ism bil intihaay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu mboolem kii sunuy kilifa ak taalibe yi ak mbokk yi, xarit yi, wala réeg mboolem ko fi teew ci ndog yi. Jërëjëf.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo boobu. Mu mel ni xam naa fan la ñuy tàmbalee rek mooy buñ bëggoon a xam kan mooy maam Cheikh, ndax maam Cheikh yaakaar naa xam ko yombut, waaye yéen ñi nga xam ne seeni wayjur moo soqi ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, bu ngeen ñu leeralee kan mooy maam Cheikh rek, képp ku ñuy teewlu tey danañ xam ne dëgg-dëgg kan mooy maam Cheikh Ibra.
Maam Cheikh de mooy kenn koo xam ne ku Yàlla beral loxo la, ndax bokkam yëpp dañ di ceddo di faloo ay boor ak kii ña ca des di ñaan ka dëkk njare wetu ña sant Faal ay boor la ñu woon dëccee fu njóogu ñoom ñi ci des it waa njare di ay ñaankat. Léegi nag waajuram bu góor fee la dëkk, waajuram bu jigéen fii la dëkk. Moom nag yooyu yëpp mu ne ko fa kupp nag di wuti lu baax, di wuti Sëñ Tuubaa, ndax ba muy jébbalu si Sëñ Tuubaa ab kaamilam ak yëpp la boole jéggi fa di wuti sëñ bi. Ba tey lam doon wut daal daa bëgg ku Yàlla nëbban ba noppi ne ko feeñal koy sa wàll daal, moo leen boole woon rek sànni kee fee, sànni kee fee, ne leen na ngeen fexe ba daje. Ndax maam Adama ak Awa bi leen Yàlla di wàcce àddina boolewu leen ñu def para wàccandoo, daa sànni kee fee, sànni kee fee, wërante leew leen bañ dajewaat. Biñ dajale yoonu nit yi soog a sos soo ban waxa bàyyi la li ta arafoo daal bi gaa yi ñëwee lay soog a am ba tax na yowmal arafa nga màkk, arafa nga màkk, aj gi ñuy def alxajju arafa, foofee la gaa yooyu daje woon. Cheikh Ibrahima mook Sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor gi lañ daje.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëriñ bi. Mu mel ni it bëggoon nañoo xam ngërëm li nga xam ne sëriñ bi gërëm na ko maam Cheikh Ibra. Mu mel ni ñu bëri nag dañuy tudd gërëm yu bëri, ba xam sëriñ bi mën nañoo dikkal ci ngërëm li nga xam ne moom la ko sëriñ bi gërëmoon.
Sëñ bi de yàgg na koo gërëm, ndax maanaam ba lam daan liggéey ba dawul caaxaan, ndax yendoo liggéey fanaana root bu lay ganaar ne kurkuréet moo ko daan def. Xam nga donc dañuy wax naan bi kii foori juré ji sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil murit du pexe. Te ba muy jógee Mbàkke Kajoor, ba muy jógee Tayba Dakar, ku jàngalee fa nekkan mu ne kooko day yër di wax, te man ku yëg di wax laay seet. Waaw, léegi nag bi kooki bi këram lakkee sëñ Seex Ibra nag sëñ bi ne ko demal defarale ko këram googe foori ju rëy ji sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil murit du pexe. Ba mu delloo nag mu ne woon nag kii ku xamuk mujjam, ku fekkee mujjam da nga gis mujj gu kiimaane. Ba léegi nag ba ko Seex Ibra sañcalaatee kër ga fu mu néeg nekkan mu def fa ñaari néeg wala ñett, defar kees yi, def fa dund ren ba déwén, wodd waa kër ga ne ko mujj kuy liggéey sëñ Bamba day ngi nii. Foofee la tàmbalee woon waaw.
Tubaarkàlla sëriñ bi. Mu mel ni it bëriwaa na ñoo xam ne dañuy wax naan Cheikh Ibra jàngut. Loolu it bëggoon naa sëriñ bi leeralal ñu am njàngam.
Leeral na ne nee naa la kaamilam la fa wàcc soog a ànd seeg sëñ Tuuba. Dees bul murit it boo ko yëree doo ci ku jàngul du ko bind. Waaw, fóore yu mag ngi fi yu munta def téere boobu, bu jàngul woon du ko xam. Dama la ne dafaa bàyyi yër di wax, seeti yëg di wax. Waaw.
Waaw, ndax yër di wax ak yëg di wax bokkuñu.
Fii ne xam-xam daa bari te bokkut. Fii ne am na ñooñ da nga loo leen jàngal ñu xam ko, am na ñu dégg xam ko, am nañ da nga leen duma ñu soog a xam, am nañ boo leen doon dóor ba ñi dee duñ xam dara, am ñoo xam ne araf yi ñu ngi ko xamee, encre bi ñu ngi ko xamee ci biir pilim bi te génnagul. Waaw, sa pilim bi xam na ni ñaata ñaata moo ci nekk ci encre bi. Waaw, xam-xam wute.
Tubaarkàlla, mu mel ni it Cheikh Ibra digganteem ak Ndar Ndax Ndar it bokk na ci lam fa def lu yaatoo yaatu, ba xam sëriñ bi mën nañoo dikkal ci foofu rek.
Ndar it ba ko sëñ bi yeewee, ba mu ko mujjee yeewee, yeewee gu mujj gi, ndax da ko daan bu ko masaa yeewee rek day ne ci àll bi jooyee ko yuuxoog ne ko sama kii gi tax sa baax geeg sama melo yi ci des tax mënunoo dëkk, moo tax génne nga ma ngir loolu. Nga xam ne sëñ bi ndeysaan da daan da yéemuwaat. Bu mujj ba nag da ko ne nag bii moom li ma jaaxal mooy bu ma tiimee garab di ko gor mu tudd Yàlla, dañ ko daan da daan tudd Yàlla tudd yonent bi te ma gor ko, waaye jaajëfe sëñ Bàmba ji ci boole laa mënta dóoru simiñ. Bu ma demee ci teen di duy ndox mi fees far bay wàll ci tànkam. Mu ne ko nag Yàlla da laa wàcc, yonent bi wàcce la, mu wàcce la. Dane woon Ibra Faal daa bàyyi Yàlla mi ko bind, bàyyi boppam, bàyyi bokkam, jàpp ma. Nee ma defaral ko diggam ak Yàlla lu mu ci mënta defal boppam. Defaral ko lu koy bokkam mënul, waaw, defaral ko sama digg ak moom, defaral ko diggante Yàlla ak yonent bi. Ba noppi nag boole ko ñu gën a bokkam ci moom. Waaw. Xam nga am na yoonu sëñ bi daa am bis mu woo Cheikh Ibra. Dane Ibra Fall yéem naa ngorom, ndax dane daa dem ci suñu borom, mu ne ko ki la nekkalan ci naaju ba nga ne ci kër gi ba def lii nag bala ma laa fay ne ñëw. Mu ne nag daa ñëw, mu ne ko Yàllaa ngi, yonent baa ngi, yaa ngi. Mu ne ko yow nag Mbàkke jàppal ci ñoom, yow mi la xam, man ma yem ci yow. Mu ne nag keneen ku ma fa yóbbaale woon da nga ma fa wàcc jàpp leen. Waaw. Mu ne nag yéem naa ngor ak Ibra Fall ak jomam. Waaw. Te xam nga sëñ benn ngor ak jom googu la def ci géej gi, ndax xam nga bi mu cëppeelu ci océan Atlantique, gaal ga jëm nee mu jëm nii di julli, te ba mu jullee ba noppi der bi gaal gi rëw ko ba mu duggaat, bu ko neexan teegee fa di. Waaw, waaye ngor ak jom ko dul bàyyi. Ngor dama ne moo tax loo wax muy dëgg ci yow, jomay tax bu mettee doo daw. Waaw, te Ndar googee ba mu ko ca yebalee fii liggéey dafa daan liggéey, dafa liggéey, ndax am na kilifa gu fa neen goog rek da ko ne woon maag yow mun noo bokk ne ci dëkk bi. Te si sëñ Cheikh Ibrahima nag kon nag yaa may abal, ndax man ndigal li ma fi dugal de feek néew ma génnal du ma génn. Kooka nag dañ ne daan def kilifa gu wali yu fa ñëw wala waaju baax boo jëndee 7 mètre percal bu la bankulee rek fa ngay jaare. Ba mu ko defee sëñ Cheikh Ibrahima ne ko nag boo léegi naa la bankul, mu ne ko mbaa mën ngaa benkar ci ko boole ci. Ba mu ko defee yor yor bi tàng ba tisbaar ba takkusaan fekk ko soxnaam ni leen daw fa yàgge ne seeti leen ko. Ba mu fa jógee ci biir xabru yàlla benkar ci ko. Te am na fa bis boo xam ne dafaa nekk ak sëñ kii Ndiaye, Masamba Ndiaye wàqi ak sëñ Atumaan Diop, ba xaaju guddi mu ànd ak ñoom ba fa géej ga taxawloo leen ci tefes gi di xuus ba séenatuñ ko. Mu dem ci biir ba mujj ñoom fañ boofu ñu ne bu labee daal ba ñu sóobu, waaye duñ ñëw dem ca kër ga naan lab na ca ndox ma, dañ koy bokk. Ca fajar mu ñëw tooyaayam bu rëy, ne xanaa da ngeen a jaaxle, ñu ne ko waaw, mu ne géej gi sama sang bu baax bi day bëgg a dugg ci géej gi, sëñ Bamba ma doon jàngal géejug taalibe te nangu na. Te taalibe ko mel ne nangu na ko, ndax bi ci sëñ bi la der bi di wut. Waaw.
Xanaa moom la sëñ Musaa Ka di wax naan kàbbar ca géej ga.
Waaw.
Delluwaat ca gaal
Ca gaale mu ngo.
Tubaarkàlla.
Ni da ko gaa yi roy yëpp, ku ko ci roy ñaar raaka ci tefes gi nga koy defee de, waaye kenn defu ko ci déeg, waxum la ak géej. Foofee nag am na fa tubaab boo xam ne ka doon gouverneur, ka ki doon borom Ndar boobu, am na fa jamono yoo xam ne amoon na wéradi ku ko dal ak soxnaam. Léegi nag tool yi Cheikh Ibrahima amoon ca boori Tassinère fañ doon bay, ndugg ma fa gone yi daan jaay si, ndax moom ñii dañ daan ñaawi pajaas, ñii di sàkkataan, ñii di bay, luñ ca dajale nag bi bu seen muytu ko sëñ bi, ndax dañ ne li capital Sénégal daan am ci kii daana ko daan am ci at, daana ko dana ko liggéey ci weer yut ko sëñ bi. Waaw. Nee ñu kookee nag soxnaam si di dugg ci ndugg mi, buñ masaa faj ji France, biñ tàmbalee jënd ci nduggam mii nag, ñi gis ne ñi ngi tàmbalee wér, ñi laaj leen nag lu fu ngeen fajoo. Kooku ne ko da am na dof bopp ma ndugg lujuma mi ca la ñuy jënd. Bi ko soxnaam si leerale ne kooku woo ko nag damay fas ak yow wala jox koy tool ca Tassinère. Cheikh Ibrahima ne ko du ma liggéeyal sëñ Bamba fu ña aw ñaqam fu mu moomut, may na ko waaye na ko wax li muy jar, da koo jënd, da koo fayaat. Waaw, muy Tassinère nga xam ne kookee tudde woon na ko doom. Waaw.
Tubaarkàlla sëriñ bi ci leeral yu am solo yi. Mu mel ni it weer wi nga xam ne ci lañ nekk muy ndogu yi, bëggoon naa sëriñ bi leeral ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa, waaye Cheikh Ibrahima nam ci jote woon.
Waaw, Cheikh Ibrahima de sëñ bee ko woon ne ko daa am gan gu may séenu te bëgg nga de ko toppandoo koy bernde. Waaw, muy 29 fan ci Soxbaan nga xam ne mooy séenu bu njëkk. Sëñ bi ne leen tey la ñaar, tey weer wi du mu ñu ne ko barax mu ne tey la ñaati fan, ñu ne ko 29. Mu ne kon Ramadan bii nu jëm la sëñ Tuubaa terallu. Te suba sa la togg ndab yooyu yuti ko. Waaw, ne bindal ndab, ñu bind, mu ne bindal tànk dabe. Mu ñu bind dabeek dab, xam nga ñoo bokk yax deel ak baal. Mu leen ku bëgg a dab gaa yi jëkkee da ngay dem ci dab yi. Waaw.
Ca la ko defe. Te sëñ bi mag bet loole mu noon gan la, sëñ bi da ko tudde gan, yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Tudde na weer wi gan, amal na ko accueillir bu mu ko xasida gu mu koy teeroo ak gu mu koy gungee buy dem. Te am na jamono yi sëñ Blaat ne woon boo biñ nee ci coowal weer yeeg feeñ na bis saama ngi feeñut. Tem naan weer wu xëy àllarba feeñ alxamis miinunu ko. Waaw, dane woon sëñ mag ba muy bëgg a dem, dane nag ki nga xam ne bu weer masaa ñëw tàggu ko, nu yëglu ko de, balaa dem tàggu ko mi ngi dem. Bu boobaa nag mi ngi leen di bàyyi ak seen coowal weer. Waaye ku ma yaakaar dénk naa la na nga jàpp ci fanweer mbaa taafeer. Waaw, ca la tàmbalee togg ndab yooyu nag.
Ndeysaan, mu mel ni it ndog yi, mu mel ni Baye Fall yi buñ ko yanoo, laaj boobu moom yaakaar naa sëriñ bi waxtu wu ne mu ñëw fi, ndax bëriwaa na ñu koy wax muy Baye Fall yi buñ yanoo ndog yi te nekk ci kaw tëli bi, oto yi nga xam ne ñi ngi daje ak ñoom, waaye coow li nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci borom oto yi di ñëw ci Baye Fall yi.
Loolu de moom ndax xorondom yi am fulla dong sax kenn dëggul seen yoon, asti na kuy liggéeyal sëriñam. Te dëkk bee xumb, koo fi gis dëkk bi, autoroute bi ak route bi, koo ci gis ci sëñ Tuubaa ko tax a jóg. Sëñ Tuubaa mi tax mu yoon wi jóg nag, ku ko gën a moom Seex Ibra da cee nekkut. Waaw. Léegi nag kuy liggéeyal kilifaam nag, gannaaw bañ dajee nag mbër mu jëm ca làmb ja may ko mu jàll, bañ dajee ko football kat may ko. Te yow fi ngay amee versement ci ko kii nuy terali ku ko siyaare si wala mu jóge fi moom di ñibbi, moo ci nga koy amee. Fa sa teraa ngay jóge nag, boo ko bëggee sakk da ngay yàq, te ña am fulla nag duñ nangu ko yàq seen digg ak Yàlla. Waaw, waaw.
Tubaarkàlla sëñ bi. Mu mel ne it bokk na ci ñi nga xam ne dañuy wax naan koor gi buñ mënoon togg yi ñuy togg ñu dajale ko def ko àddee yóbbul ko sëriñ bi mooy gën.
Loolu xam nga loolu sa ndog yi kër boo ko sa dépasse bu kër te nga koo togg lekk ko ci benn bis. Ñoom defaluñ sëñ bi dara, ñay defal sëñ bi lañ déggu sëñ bi lañ leen ci bàyyi.
Jërëjëf.
Defaloo sëñ bi dara, kay defal sëñ bi la mu koy defal. Fii de di gisagoo benn solde bureau boobu dañ la koy jox ci bis ba de, li nga war a am ci at mi ñu fay la ko. Day dem ba retraite sax topp ci. Waaw. Fii ne sam tabaski boo ko lekkee ci benn bis fër di, te fër moom fu mu jaar dana fa jële yafal bu mu fa defut woon.
Jërëjëf sëñ bi. Jërëjëf sëñ bi ci kàddu yooyu nga xam ne moom matale na sëkk, waaye tamit diggante Cheikh Ibra Fall it, ndax bëri waa na koor gi bu dugg see ñuy wax ne Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa da koo digaloon muy julli ba di ci yàq yenn pas-pasu ñi nga xam ne dañoo bokk ci waa kër
ma. Pastef yàqu daa am ñoomut Pastef. Cheikh Ibra ak Sëñ Tuubaa bokk nañ fi yàgg. Kii cëppeelu ci ndox ngir bañ a faat waxtu ak kam dëkkal bañ tuddee ko sooro ci xam ko ci bañ a julli lañ déggale ci seen diggante, keneen mu nit mënu ko lijjanti. Waaw, maanaam tàqamti ko ci gémmiñu jaambur moom ku ko def da ngaa seytaane.
Ba ci sëriñ bi bokk na ci, maanaam, xam naa nag am na ci laaj boo xam ne déggoon naa ko nga leeraloon ko leeral nu am solo, muy Baay Faal yi nga xam ne dañoo jaayante ba pare di julli di woor.
Fii ne am na ñu am jëkkër ba noppi di njaaloo di. Loolu moom ne ci jub moom, ku ci ne dëggal ca la nga nekk ak ŋarale boole ci leneen, ku ci ne def nag ŋarale nag dama ne yoon wi fii yoon wi tàmbalee mën nga ko, waaye bi bu séqee dëkk dana xar dara. Ŋarale dañ ne day xaru taat bi.
Jërëjëf sëriñ bi.
Fi ne yaa nga fa ak ñoo xam ne la nga bëgg nekkuñu ci lépp di. Kooku fi ne lam mooy ca la nga ko sant. Te fi ne dama leen ña nga xam ne ci julee gu war lañ may ak Baay Faal, man luñ bon bon ñoo ma taneel ñi ko moyee ci sàngara ak tox yàmba.
Tubaarkàlla sëriñ bi, ci kàddu yu am solo yi nga xam ne am na solo lool. Mu mel ni it sëriñ bi bokk na ci it ci ñi nga xam ne jamono jii mën nañoo bokk feneen nag, waaye seenum njàng ak seen téere yi nga xam ne tëral nañ ko ci lañ sukkandiku bay dal yoonu Baay Faal. Loolu it bëggoon naa sëriñ bi leeral leeral koo xam ne day jëm ca ñoom.
Loola kat du ma ca leeralante dara. Téere bi wér moom te dara mënu caa jóg mooy alxuraan, te alxuraan déggoo ko fu mu waxee Baay Faal dara. Ka yorum xelam yor kayitam ak daam nag lam bind ca ka ko neex sama yoon nekku ci.
Mu mel ne bi bil alxuraan da ngay gis ñoo xam ne dañuy jël aay yi nga xam ne suñ borom da koo joxoon yéefare yi ñu bëgg koo sippi waa kër maam Cheikh.
Déet, moomu aaya ji juñ ci bind tudd bi adressé ko Cheikh Ibra, amut lu Yàlla bind jullit yëpp la ko adressé. Fii ne dañ la naan mënoo yóbbu diw àjjana te ku leen neex yóbbu sawara, te àjjana ak sawara bokk borom di. Ni nga mën a bëtte borom kooku ba sañ caa dugal nit, ni la keneen mën a bëtte fii dugal ki nit àjjana. Yow gannaaw loo bon bon mën a jéem a dugal nit sawara, koo jox sawara nga jëm la yor. Te dañoo mel ne sawara day ñoo yor caabi ji wala ñoo ko moom. Àjjana ak sawara bokk borom te ndigal a fay dugal ka fay dugg. Fee juba fay dugli, fee moye fay dugli. Ku jub dugg fee, ku moy dugg fee. Waaw. Cheikh Ibra daal la mu seex ak Sëñ Tuubaa xam na ko, Sëñ Tuubaa la mu seex ak Cheikh Ibra xam na ko. Sëñ Tuubaa yorul kersa ci kuy may Yàlla wala ku ko Cheikh Ibra ñekkut fayda ba wàcc fi ba fab alalam ak yëfam di ko def ci fuy dara nekkut. Waaw.
Jërëjëf sëriñ bi.
Kenn koo ci xam ne xelum kese la fi indi wala pexey kese amut, Yàlla leen duy yebal leen fi, xottu kese nag bu bëggee wax ak lañ duy mënta nekk. Waaw.
Bëggoon naa it sëriñ bi ñëwal ñu ci diggante sa sëriñ akub taalibe, yan sart yi nga xam ne ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp danañ mën a jariñu ci loola.
Du fa fi na am nga sëriñ, noo sartoon teg sa sëriñ? Ah?
Déedéet, noo sart ak sa sëriñ laa wax. Déet, déet, bu fekkee sartoo nga ak sa sëriñ kay jërëtoo jàngal nu taalibe bi sarto. Sa sëriñ bu awee ci yoon wa tax, bu awee ci yoon wa taxal nga topp ko, jërëtu laa wax.
Moom kay sëriñ bi, xanaa ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp jamono ji rek.
Ah, ñooñu yaa ngi ak rajo bi, yaa ko moom, wax leen ko ci.
Waaw, moom kay xam naa létt bi kay laa xamul nan laa koy firee.
Ah, man de bopp bi mu sax wax koog borom.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yooyu nga xam ne matale na sëkk moom. Nga xam naa bu ko defee ñi nga xam ne ñuy topp rek, buñ paree ñu ñëw kër ga ma wax leen nan laa sartu sama sëriñ. Tubaarkàlla.
Njëbbalagub sëriñ lu ci Yàlla da caaxal boppam. Wala tuti man aghfalnaa qalbahu an zikrinaa wattaba'a hawaahu wa kaana amruhu furatan. Kuy fooyee boppam di yàq lañ ko jox, di fooyee yoonu Yàlla, bu leen ko jox seen bopp. Sëñ bi ne falaa takun aakila rizqi llaahi wa anta fi kulli zamaanin laahi. Bu leen fab alali Yàlla ji di ko noose te jaamuwu leen ko Yàlla, waxtu wu jot ngeen di fo. Ki ñuy toppit mu ne ko wala tattabi ahwaahum, man nga ko dogul ma. Bala ngaa dogul nit na dëggu ba noppi. Ab saay-saay ku ko dogul mu kii ak Yàlla ak di bañ seen yaakaar tas. Te dama leen ñett ku tasu seen yaakaar, sa yaakaar tas. Ab doxaankat akub sàcc ak njëgteef moom fokk seen yaakaar day tas. Wala bu tasut koñ ko jëmee yàqule.
Ndeysaan, tubaarkàlla, tubaarkàlla sëriñ bi, xam naa diggante Cheikh Ibra ak Gébbu it bëggoon naa nga ñëwal ma ci, ndax sa wayjur wu tedd woowu nga xam ne bokk na ci bi nga fii mujj nii nga ne ma woon Gébbu moom la ko Cheikh Ibra féetale woon.
Ba ko Cheikh Ibra joxit ne booba dama ne woon Gébbu moo doon kër Cheikh Ibra ak Nja, Touba Fall ak fee fu ci ne daara la woon, waaye Gébbu doon kër ga ak Nja. Waaw. Sëñ Fall, Cheikh Ibra nag ba muy sañc Gébbu, sëñ mag bi da ko noon wut kër jot na. Bi mu sañcee Touba ab diir mu kii ko ba mu yàgg, Cheikh Ibra nag soog a dem di gori foofee. Bi mu demee nag ñaa ko sa dëkk bi daa sore rek, mun leen damay bañ sës ci sëñ Touba ak njabootam màgg bëgg fi ma nekk te duñ ma ko mën a laaj ci seen xol des ci. Nga xam ne bëgg gi ñuy bëgg te mënuñu ko wax la doon bañ. Mu ne nag waaye taxas dana naawe ci péncum sëñ Touba moom ba fekk ma ci sama kër gi te jëndi ndar yi dana leen fi fekk. Waaw, loolu lépp nag ñëw na Gébbu. Waaw.
Ndeysaan, tubaarkàlla sëriñ bi ci leeral yooyu nga xam ne leeral nga ñu ko. Mu mel ni xam naa fan la ñuy wàccee kàddu yi rek mooy sa wayjur bu tedd wa di sëriñ Aline Fall Mbawar, jaxasoo gi nga xam ne jaxasoo woon na ko doomi sëñ Tuubaa yi ku ci mel ni sëñ Abdou Lahad ak sëñ Fallu.
Sëñ Aliou kay daanaka doomi sëñ Tuubaa yëpp, ndax ci sëñ Moustapha Mbacke la ñi mu fi fekk daal ñëpp jax. Sëñ Moustapha Mbacke moom jox na ko fi fas ba tay ñu yóbbul ko ko Taïf. Woo na jëm na Ndar, yónnee ca ngumba ne ko nan daje ca gaar ba. Fa la ànd ak moom ci saxaar gi dem Ndar, ci ba ñuy lijjanti affaire jumaa jeg yi ba dellu si waat. Doomi sëñ Tuubaa ju fi mas a nekk jaxasoo nag yow. Fi kër Cheikh Ibra, sëñ Cheikh Ibra moom jaamu sëñ Tuubaa la, jaam juddu nag ku mujj a juddu ca ngàllo ko daal, ku mujj a juddu ca sang ya moo la yilif. Cheikh Ibra googu wet la doxale woon, waaw. Te it bi mu ànd ak sëñ mag bi, bi sëñ bi bëgg a wàcc liggéey, da ne woon liggéey ñawloo na ko yére yi, da ko ne bu ci xaalisub keneen dem ku dul sa njaboot. Bu ci loxob keneen dem, néeg ba mu wàcc liggéey, Cheikh Ibra ko takka na ko njabootam. Yam ko def loo woon daal, ba ko Cheikh Ibra indee, da ko ne damaa bëgg de Mbàkke, lii ngay bëgg a def xam naa ko, da ngay bëgg a liggéey feneen. Xam nga bal ahyaa'un inda rabbihim yarzuquuna, ña deen ca Badar dañ ne faatu, ña ngay liggéey fa seen borom mu di leen bëggal. Kii da ko ne woon da ngay liggéey ji feneen, liggéey boobu nag dama laa bëgg a ñaan 3 at yi ma la fi nar a mujje, ma jox la ko addee, ñaan suñu borom nag mu defal ma ko 30 at, nga dundaat 30 at. Sëñ mag bi ne ko koy lu mu yàgg-yàgg lépp yàqu, ne ko am topp du jiitub siit. Xam na ne bu ko fi Cheikh Ibra jëkk na dem rek, ne li ñu defaral yàqu ci seen gannaaw. Kon nag xam nga ne Cheikh Ibra kuy defar ci yoon wi la. Waaw. Léegi nag ba mu wàccee, gis nga mu daal dem ca Moustapha ngir xam ne yor na listiwa. Mag ñëpp dem, moom mu ne fa. Yoon loolu yi moo ko sosoon. Bu ko defuloon du te dane ko woon ñami kër gi ak bagage ci kër gi lu mu ci romb sun araam na ko ne sàngara lu ci ne da koy xamal ne Moustapha Mbacke ak rakkam ñoo ma moom, ñoo ko moom ci miraas. Nga xam ne daal li Ibra Fall dong ko dagan ba yooyu heure. Nee na leneen lu dul ñaqu Ibra Fall araam na ko ne sàngara. Koo xam ne nga ñaqam sañ nga koo jël faaw ba ba ngay wujji sa borom, kooku yaa ko moom pour toujours.
Jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf. Mu mel ni xeet yi nga xam ne léegi moo xew muy wàllu TikTok ak WhatsApp ak internet ak yooyu, bokk na ci njàngat moo xam ne defaloon nga ko ci ñi nga xam ne ñu ngi ciy dox ngir jëm ci tey, te jamono jii képp koo xam ne mi ngi yàq tey nit ñi foofu la koy jaarale ngir di leen ŋàññi, di leen wax wax ju safaanu. Sëriñ bi, loolu it lan la leen di wax ñoom?
Loolu de moom du looy mën a lijjanti, ndax ay intellectuel ko defar te ñoog seen i bokk seq. Man nit ka am fula dis gor daal mooy xam la muy dugg. Dama leen Facebook ku ci dem watu cee def lu na nga ci def lu Facebook. Internet ak nit ak dof du ko suye. Net bi jikkoy nat bu duggee ko ci muy jikkoy sang. WhatsApp watu cee def lu ñuy sib. Google bi bu ci def luy jurug mbugal. Senab bi bu ci def luy jur janaba. Ndax janaba ci ko tëkkul moom jar na bala, ndax bu dindee sobe see du dindi bàkkaar bi.
Mu mel ne kii iPhone tamit boo déggoon naa sëriñ bi am lu mu ci wax.
iPhone moom dama leen bëgg ab iPhone. Comme jaral ay fen. Te xamoo sow fan lu ci des ci fan wóorut.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Xanaa kon sëriñ bi lu muy wax waa académie Minane ñi nga xam ne ñoom dañoo nekk ci peggu sëriñ bi di liggéey liggéey bu am solo foofa, di yaatal mbirum sëriñ bi.
Waaw, nekk fi sëñ bi, bu ngeen fa demee moom li ma waxal ñee rek, ne ci saxaar ak ne fi saxaar bokk. Ki ne ci saxaar daal la saxaar di yóbbaale, waaye ki ne fi saxaar buy départ fi la koy ba. Fi ne kenn ku ci jaral chef de gare bi yokk dépense amut, ndax xam ne taxuñu ko jóg. Ne fi sëñ bi di liggéeyal sëñ bi ak ne fi sëñ bi di fa wut si sa bopp daa bokkut. Da ngeen di wut, da ngeen di am soxla ca la fa indi nit ñi, ca bañ a am soxla ca la fa nit ñi indi.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, jërëjëf sëriñ bi. Moom de xanaa kon yan kàddu yoo xam ne sëriñ bi jàppoon na ne waroon naa ko koo mën a laaj rek te laaj.
Mais de mooy tontu li ma la war na tontu te jotuma ko laaj, moom laa la tontu.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi ñaan saa borom guddal fan wi lool te ñu yàgg ko fee fekk, ndax waxtu wu nekk nii la ko murid yi di safoo ci ay kàddoom, nga xam ne kàddoom day soññ ka nga xam ne dafa mel ni man demut. Waaye nag lii jëriñ nañ ci bu baax a baax, di ñaan saa borom yàggal taxawaay bi te ñu yàgg la fee fekk lool sëriñ bi. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Déggoon naa am na ku ñëwoon ci penc mi doon wax naan fii jàkkaa fi.
Benn sa mbaar mi jàkko ci jaadu woon, ma ne ko fii maandoo fi jaadu, lu sa yoon nekkut.
Loolu nga ko toog.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.